Mën a am ci sa bopp quoi.
Waaw, non, mooy dëkk bi nga xam dafa la tane, mën la di la dimbali, di la lebal.
Ah d'accord, waaw.
Loolu moo officiel. Moo am li ñuy wax maanaam fonds privé. Fonds privé nag maanaam mooy yéen benn empire milliardaire ngeen, sa famille, famille Ndiayène et tout, da ngeen di jël seen xaalis ngeen lebal ko état bu leen neex. Te loolu ñaar ñi da ci ñaar yi da ci am. Benn mooy lu ñuy wax maanaam l'aide de confort. L'aide de confort mooy maanaam reconnaissance de dette, même bu dee c'est pas officiel. Beneen mooy maanaam l'aide de garantie. L'aide de garantie maanaam mooy nan nga nar a fayee dette bi. Soit da nga koy fay par espèce, en parcimonie, par chèque wala par moment, par montant, wala soit da nga koy fay parce que dama leen jox maanaam benn genre site boo xam ne ressource naturelle moo fa am, pétrole, gaz wala or wala zircon wala leneen. Loolu lay amee. Te loolu yëpp ministre des finances ñoo koy signé. Léegi man dama leen laaj ñoom seen reddition des comptes bi, fan la ancien ministre des finances yi toll? Nañ ñu wax. Comme dette cachée bi am na, nañ ñu expliquer dette cachée bi, parce que ñoom nu ñu ko bëgg expliquer mënul nekk, parce que ñoom fekku leen fa, signé wuñu ko, contracté wuñu ko. C'est les anciens ministres des finances ñoo ko signé, ñoo ko contracté. Léegi à quand on va les appeler pour les écouter? Loolu laa bëgg xam, loolu kese laa wax ci yéen.
Ah mais loolu kay dégg nga ko xanaa lu bon bon tey sax ci journaux yi gis naa fu ñuy waxee ni Amadou Ba, ancien ministre des finances, Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre des finances, ñu ngi leen di woo ci yoon. Loolu dégg naa ko.
Ah, on verra, ñu xool fan la wan di mujjee, incha Allah.
Donc loolu yow li nga ci gis mooy justice ak économie daal gis nga ni foofu.
Justice ak économie am na problème, mais aussi mooy la may wax rek te ñu ma koy bañ a dégg, mooy emploi des jeunes. Gis nga dëkk bu mel ni Sénégal, liggéey ñàkk fi, dëkk du pauvre. Dëkk autorités yi ñoo koy transformé, mais Yàlla sàkkul dëkk bu pauvre. Emploi, dama ne am na emploi yoo xamante ne ala kulli aale il faut ñu réserver ko Sénégalais. Liggéey soo amee ci dëkk, doomu dëkk yëpp songandoo ko, da nga koy réserver ko waa dëkk bi.
Lu comme yenn genre?
Comme transport. Transport, da ngay xool par exemple, dama jox exemple transport. Soo xoolee maanaam transport, ñun ñëpp nangu nañ ne taxi dafa saturé Sénégal. Nangu nañ ko. Moto Jakarta yi, fu mu déparé ci centre dëkk bi la déparé ba ñëw Dakar, mënatoo ko téye, parce que booy c'est des Sénégalais, ay doomu Sénégal lañu, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, am nañu droit ñëw espace bu leen neex ci biir Sénégal defee fa seen transport. Nga jóge fa même ba ci man am na 2019 bindoon naa benn programme pour remplacer charretier yi ak moto tricycle yi. Dama bindoon benn programme boo xam ne dama ne dañuy war a recenser tous les charretiers ci yu nekk Dakar, ñu nangu seen fas ak seen charrette, utal leen permis, jox leen moto tricycle pour maanaam moderniser tuuru mbalit bi wala déplacement yi tout affaire noonu. Dem naa ba yokk si ma ne leen moto tricycle yi am na nu ngi koy commandé à la maison mère en Chine, mën nañ ko customiser def ko benn genre ambulance, maanaam nga xam ne day nekk ci yenn village yi et tout. Li may wax ni Cheikh Yérim Seck mën na ko seede, ministre Aly Ngouille Ndiaye mën na ko seede, parce que ñoom ñaar loo xoon naan ko pour ñu eggee ko Macky Sall, te dama ko joxoon rek noonu gratuitement. Mais dañoo dem ba benn instant ñu seetaan loolu, beneen communauté étrangère ñëw occuper ko. Non seulement dañu ko occuper, mais ñoom ñoo koy importer, ñoom ñoo koy jaay. Su ko seen mbokk di jëndee 1 million 200, Sénégal bi su ko soxlaa ñu ko koy jaay 3 millions 5, 3 millions 500. Du yoon. Léegi yow soo bëggee gérer, nga ne man sama dëkk am na emploi certes, xale ñu ngi koy négocier, mais bëgguma sécuriser seen intérêt, damay bàyyi yeneen doomu dëkk ñëw wàññi seen prix. Bu dee transporteurs yi étrangers yi wàññi nañu prix yi, bu dee su fu sénégalais war a liggéeyee, ñi jël sénégalais ñu war a liggéey, suñu leen jëlee ba benn moment ñu utal leen maanaam benn lot de tel national, ñu dàq leen, fay leen trois fois moins. Maanaam étranger bi day ñëw diviser salaire u sénégalais bi trois fois ba quatre fois. Léegi loolu kooku nan la mënulee toog ne du naan ataaya? Nan la mënulee toog ne du sàcc, ne du agressé?
Quoi, du chômer.
Mais c'est ça. Mais man ba ma leen ne.
Mais aussi defal ndànk, est-ce que jàpp nga ni liggéey boobu nga xam ni étranger yi ñu ngi koy def, Sénégalais yi bëgg nañ def liggéey boobu?
Bañuñ ko, xam expliquer l'affaire.
Non mais loolu c'est important.
Non, xam grand ba bañuñ ko, xamul ndax bañuñ ko. État mooy seetaan benn affaire du pérenniser te waru koo seetaan. Gis nga état su bu fekkee dafa avant-gardiste, maanaam moom buy anticiper day xam ne lii su ma ko seetaanee sama doomu dëkk dañ ci raxas seen loxo. Warul xaar loolu. Da ci war a anticiper. Su si anticiper rek coow lu jeex. Mais heure bi nii da ngay xool même ba ci suuf bi, xoolal soo demee maanaam zone Diamniadio, nga xotti ko ba ay Sindian et tout nii, ay Libanais ñoo fa nekk. Au départ jël ay Sénégalais, benn instant dàq Sénégalais yi, jël Libériens yi ak Guinéens yi et tout. Je suis pas contre, mais lu tax? Parce que maanaam fay bi mooy gën a yomb, fay bi moo gën a yomb et c'est normal.
Maintenant, état moo war a surveiller ñi nga xam ne ñoom ñoo am assiette foncière yi noonu, ñoom ñoo am industrie, ñoom ñoo am yenn affaires yi pour grand grand grand, nu mu tudd, grande enseigne yi, pour mën leen imposer na leen sur 100 employés, 80 wala 85 ay Sénégalais la ñuy doon.
D'accord.
Loolu soo ko defee.
Tout à l'heure, allez-y.
Waaw, vas-y.
Soo ko defee woy nga ni.
Non, soo ko defee maintenant, xale yi non seulement duñu chômer, kenn du leen woo ci tali bi ñu wuyu, kenn du fi nekk di ñaxtu, kenn du fi nekk di agressé.
D'accord. Alors discours bi, wax naa la ko sànq, laaj naa la ban anecdote nga ci am, ne nga ma boobu nga ci am, moom mu nekk boo xam ne man vraiment rafetlu wu ma ko, koo xam ne dafa wax ak yow nga door ko kurfañ mu daanu.
Yow loolu nga si jàpp.
Non mais.
Kon yow jàpp ne daf ma saaga quoi. Yow jàpp daf ma saaga si waajur, mais yow loolu nga si jàpp quoi.
Non, bul ko compliquer Tahirou, bul compliquer l'affaire bi li ma la wax.
Mais nag naa la xam ne affaire de, gis nga, ku nekk ak sa tempérament, et je sais que man j'ai pas un mauvais tempérament, loolu je le sais, mais par contre, quand il s'agit de donner une leçon, il faut la donner et avancer. Man xam naa ne, waxuma la man de, xam naa ne bu doon keneen ak keneen fii ci kilifa politique, loolu mu dal ko, dina doxalee neneen.
Mais xam nga ni discours bi laaj na sécurité.
Laaj na.
Sécurité.
Sénégalais ñooy sama sécurité. Même le président, c'est ma sécurité, le premier ministre bi, c'est ma sécurité. Loolu na sa xel dal.
D'accord, merci beaucoup. Tahirou, man kontaan naa vraiment ci recevoir.
Maa gën a kontaan.
Kontaan naa trop. Ma bàyyi la bu fekkee am nga mot de la fin.
Non, damay woo, damay féliciter nationalistes rek ci mobilisation yi ñu def un peu partout au Sénégal. Di rappeler Sénégalais yi bëgg doon ay nationalistes te bëgguñu fekk rek ñu joindre ñu au 77 265 61 61.
77. Mën nga ko répéter, s'il vous plaît?
77 265 61 61, 77 265 61 61. Ñu fekk ñu suñu combat. Combat la boo xam ne nag beddiwuñu kenn, xasuñu kenn, dàquñu kenn. Dañu wax rek ne pour que ñun ñu xaj ci dëkk bi, am fi intérêt, am fi place, il faut que ñi nga xam ne bokkuñ fi am fi këyit te mën a tamit participer ci dëkk bi. Loolu kese mooy message bi. Di sant, gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu gërëm la bu baax Tahirou, di gërëm Pierre Da Silva ci li nga xam ni moom mooy régie bi, waaye itam di gërëm Chérif Dia ci ni mu ñu coordonné sa émission bi. Ñu ko ci remercier, di ko féliciter encore vraiment ci ni nga xam ni noonu la taxawee ci faram-fàccee diir bi nga xam ne nekk moo ci mu nekkoon lu metti, parce que dafa boole woon li nga xam ne mooy activité personnelle am ci liggéey bi fii. Matinal bi daf fi nekk, ngoon si mu war a ñëw liggéey, coordonné, metti woon na trop. Ñu ko ci massaw, di ko ci féliciter. Ma dellu rek di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni itam vraiment doon nañu def ay nemmeeku ci ñun, parce que xëy na di nga def loo xam ni dafa am ñu muy soof, mais dina am aussi ñoo xam daf leen di saf. Loolu itam dafay am. Loolu itam day tax ba ñi nga xam ni am nañu benn yéene bi ci yow, di def ñaan ak yépp, di la nemmeeku, ñooñu tam nga jaajëfal leen bu baax. Waaye may dellu rek di sàkku ci le premier ministre Ousmane Sonko mu génn ci boycotté groupe Futurs Médias, parce que du ci am ndam. Li may wax nii nag lu leer la, mënu ci am ndam, te bu ma sañoon du ko def, parce que groupe boo xam ni ñi nga xam ni ku waxal Yàlla xam ne nekkul ci xeex la, nekkul ci yàqal la, yaakaar naa ni xeex ko doo ci mën a am ndam. Kon dama koy ñaan mu génn ci. Te itam damay sàkku ci suma nit ñi nga xam ne xam naa leen ci wetam, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké, nga xam nit ku baax la te nawloo naa ko, ma koy ñaan mu wax ak moom. Ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye itam, nga xam ni nawloo naa ko, na wax ak moom, mu xam ni li mu dugg mënu ci am ndam ci xeex li nga xam ni mooy groupe Futurs Médias. Te itam dafa jaadu ci li nga xam ni moom mooy réew boo ko yoree, nga war di mën a ubbeeku ci lu bari, bañ di tout le temps di jiital li nga xam ni moom mooy sa xol. Na jàpp na xelam dal, mu xam ni groupe Futurs Médias nekku fi pour di ko def comme ni suma mbokki gaaw lay di def, di ko taggal ay maamam. Wax fa dëgg Yàlla, groupe bi du fi nekkee loolu. Duñ ko nekk di ko jàppale, duñ ko nekk di ko defal leneen, mais duñ fi nekk di ko xeex. Loolu moom na ci xelam dal, mu bàyyi ñi nga xam ni ay militants lañ, ñu war a ñëw ci débat yi, ñu ñëw ci débat yi, parce que bokk na ci li nga xam ni dafay suqali li nga xam ni mooy démocratie. Donc maa ngi sàkku ci suma mbokk yooyu ñu delloosi ko ak ñeneen ñi nga xam ni itam xam naa leen, ñu ñëw mu ñu mën a ubbeeku, xam ni loolu moom lu mën a ñàkk la, parce que ñun aussi dañ koy soxla di waxtaan ak ñoom. Du question dañu yaakaar ni ñoom bu ñu ñëwul xëy na du dox, déedéet, mais seetu Sénégal mooy loo xam ni dafay soxla ñëpp. Loolu moom moo ko waral, mais xeex la boo xam ni mu gaaw génn ci mooy li gën ci moom, parce que moo gën ci parti, moo gën ci régime am aussi vraiment. Donc mbokk yi, ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen numéro Faram Facce bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.